Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi taala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluh sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Di seede na amul ku ñuy jaamu, jaamu ko nekk dëgg, ñàkk ngay jaamu nekk ay neen, jaamu ko am njëriñ, ñàkk ngay jaamu nekk ay lor, kurul borom bi subhaanahu wa taala. Di seede ne mooy yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci nit ak jinne, mu leeralal leen mbooleem lu ko Yàlla leerloo woon ci ñoom, jot lu leen mbooleem lu ko Yàlla jot loo woon ci ñoom, ba ni bëccëgam leeree noonu la guddim leeree, kenn du ko bàyyi di jaar weneen yoon lu dul ko nama alko. Di ñaan Yàlla mu sëmbatal xewalam ak barkeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay soxaabaam ak képp ko topp njubam ba ilaa yawmi diin. Alhamdulilah, Cheikh Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax. Xam naa di wax, dégg naa ci sa biir muqaddima nga ne ñuy dalal kenn ci suñuy borom xam-xam. Baat boobu moom nekk baat bu diis lool sax, ndax ñun moom su ma mënee wax ne yegguñ sax ci taalibul ilmi, waaye tuwaylib lañ, tuwaylibul ilmi lañ. Kon ñuy dalal kenn ci ndong yi gën a tuuti ngir muy jéem a nat-nati ak di jéem a jéemantu ngir jéema na day dimbalante ak ay mbokki dongaam, waaye itam ak ay sëriñam. Su fekkee dégg nañ ay njuumte yu mu def, ñu dal di koy tanbiix, dal di ko ci jubbanti, dimbale ko ci. Su fekkee jubal na, ñu xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko defal tawfiq. Li nga xam ne ci la ñuy waxtaanee muy ay ahadis yoo xam ne dañ koy wax ci weer wi di rajab, di wax ne daf cee am ay ngëneel. Mu nekk xadis yoo xam ne comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, benn xadis ci ñoom wérul. Ibnu Xajar rahimahullah ci téereem bi tudd Tabyinul Ajab fi ma warada fi shahri rajab, daf ne lam yarid fi fadli shahri rajab wala fi siyaamihi wala fi siyaami shay'in minhu muayyan wala fi qiyaami laylatin maxsuusatin fiihi xadiisun saxiixun yasluxu lil xujja. Nee na ngëneelu rajab wala ju woor guñ ci war a woor jagleel ko ko, wala woor ci dara lu ñu préciser ci biir rajab, wala def ci julli guddi xiyaamu leeli ci guddi goo xam ne dañ koo jagleel ci weeru rajab, mu ne rotu ci xadis bu wér boo xam ne dana yéwén ñu man koy layee. Te nee na loolu ki ma ci jiitu mooy imaam Abu Ismail al-Harawi, moom itam jiitu na ma ci lu wax loolu. Kon loolu mooy ci gàttal li nga xam ne mooy weeru rajab, moom amul benn xadis bu ci wér. Te xadis yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jaaru ci jullit bi muy góorgóorlu ba koy nettali loo xam ne lu wér la, waaye bañ a def lum jot rek wala lum dégg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax rek mu nettali. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis mu ne kafa bil mar'i isman wala kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Doy na ci nit ki mu nekk waxkat lu dul dëgg, mooy muy nettali lépp lum dégg. Al imam Malik rahimahullah day wax ne koo xam ne lum dégg nettali ko, kooku du mucc, waaye itam du mën a doon njiit ba faw, du mat njiit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaañu nañu man xaddasa anni xadisan yara annahu kadibun fa huwa ahadul kadibin. Ku ma nettalil dara te bi mu koy nettali gis na ne loola ay fen la, na xam ne moom kenn la ci fenkat yi. Al imam ad-Daaraqutni ci muqaddimatu du'afaa wal matrukin mu ne boo dajalee xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne nadara allahu mra'an sami'a maqaalati fa wa'aha fa adaaha kama sami'a aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yal na Yàlla nëtëxal naatal cam soo xam ne dégg na samay wax, mokkal ko, dal di koy joxe comme ni mu ko déggee. Ak xadis bi mu wax ne balligu anni walaw aaya, jot li leen ma donte la benn aaya la. Mu ne soo jëlee xadis yooyu Nga boole ko xadis bi mu wax ne man xaddasa anni xadisan yara annahu kadibun fa huwa ahadul kadibin, xadisu Muslim. Ku ma nettalil dara te xam ne loola fen la, na xam ne kenn la ci fenkat yi. Mu ne ñaari xadis yooyu wala xadis yu mel noonu boo leen boolee, lim lay jàngal mooy soo fexee wala soo góorgóorloo bay nettalil yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nettalil ko loo xam ne mooy li wér, waaye nga tànn la nga xam ne dañ ko askanale te wérut nga bañ koy nettali, ndax boobaa mën ngaa dugg ci biir xadis yam wax ne man xaddasa anni xadisan yara annahu kasibun fa huwa ahadul kaadibin. Loolu moo tax jullit bi war naa góorgóorlu bu baax ci li nga xam ne mu ngi koy nettali, di ci ko def tasabbut, di ko wóorlu bu baax ba mu wóor ci moom, waaye itam mu koy leerlu bu baax, rawatina nag wax joo xam ne dañ ko askanale yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom waxal ko lu dul dëgg ni doo wul ak waxal keneen lu dul dëgg, ndax moo ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan naar, ku ma waxal tey fenal ma na préparé ab palaasam ci safara. Balaa ñuy ñëw ci xadiis yi, dañuy njëkk leeral ne weeru rajab mu ngi bokk ci ashhurul xurum, mu ngi bokk ci weer yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf leena wormaal, araamal ci jullit ñi xeex ci. Yàlla subhanahu wa taala mu ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum zalika diinu alqayim fala tazlimu fihinna anfusakum. Nee na li mu weer yi sa Yàlla subhanahu wa taala dippi ba Yàlla bindee asamaan ak suuf fukki weer la ak ñaar. Mu ne am na ci fukki weer ak ñaar yooyu nag ñeent yoo xam ne dañ leen a wormaal. Nee na loolu nag mooy diine ju jub ji, ñeenti weer yooyu bu leen ca tooñ seen bopp. Ñeenti weer yooyu mooy rajab, mooy sul qaada, mooy zul hijja, mooy muharram, mooy maanaam ndeyu koor ak diggiw tabaski ak tabaski ak tamxarit. Ñeenti weer yooyu nag ñoom ñi nga xam ne ñooy ashhurul xurum, mooy weer yi ñu warmaal, weer lañ yoo xam ne weer yu màgg la, weer lañ yoo xam ne itam lislaam daf koo jox gëdd, daf koo màggal. Weer lañ yoo xam ne itam nit ka mën na caa jaamu Yàlla, mën na caa itam sax def ay koor ci bu leen boolee ñoom ñëpp. Looloo tax ñëw na ci ay xadiis yoo xam ne da nga ci déggee ne kon weeru rajab wala boog sax ashhurul xurum mënees na cee def ay jaamu Yàlla, mënees na cee woor. Xadis yooyu bi ci njëkk mooy xadis boo xam ne al imaamu Nasaa'i moo ko génnee. Maa ngi jégalu, dama amoon appel moo tax mu dagg. Waaw, xadis boobu mooy xadis bi nga xam ne al imaamu Nasaa'i génnee na ko, mooy xadis Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhuma. Mu ne dama ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gisuma la ngay woor ci weer yi li ngay woor ci Shaabaan. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ko Shaabaan weer la woo xam ne nit ñi dañ koy sàgganee ndax dafa nekk ci diggante rajab ak Ramadan. Ibnu Hajar rahimahullah mu ne loolu de da nga ci yégee ne kon nit ñi daan nañu yittewoo jaamu Yàlla ci weeru ashhurul xurum yi ak ci Ramadan. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon wax wax ju mel noonu. Kon xadis boobu moom bokk na ci li nga xam ne danañ ci déggee ne bu ñu dajalee ashhurul xurum nit ki mën na caa def ay jaamu Yàlla yoo xam ne doo woon koon def ci yeneen weer, lu mel ni woor ak yu mel noonu. Loolu itam ba tey sax na ci asar boo xam ne Abdurasaq génne na ko ci musannafam, Salim di nettali mu ne Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhu daan na woor ci ashhurul xurum, daan na leen woor. Waaye nag moom Abdullah Ibnu Umar mi nga xam ne daan na woor ci ashhurul xurum, moom lañ nettaliwaat ci moom ne bu gisaan nit ñi di waajal rajab nañ ko daan waajalee daf ko daan sib. Kon loolu dalay yëgal ne kon bu fekkee ne buñ leen bëmbastalee boole leen ñoom ñëpp, loolu moom sax na ne nit ki mën na caa def ay jaamu Yàlla, ay koor, waaye nag jël weeru rajab rek jagleel ko ko ci biir weer yi, loolu asalafu saalix dañ ko daan bañ. Bokk na ci xadis bii ma wax sànq, Cheikh Albani nee na xasan la.
Am na beneen xadis boo xam ne donte la am na ab sikk, waaye am na ci boroom xam-xam yi wax ne mënees na cee jël. Xadis yooyu bokk na ci mooy jenn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dar di dugg ci lislaam. Bi mu duggee ci lislaam dem après ca at ma ca déwén sa mu dal di ñëwaat. Bi mu ñëwee ne yonent bi alayhi salaatu salaam ndax xàmme woo ma? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow la kan? Mu ne ko man maay albahiliyu, man maay ki la ñëwaloon ci at mi passé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan moo soppi saw yaram nii? Saw yaram daa rafetoon te léegi da ngaa soppeeku. Mu ne ko dippi ma bàyyeekoo fi ba léegi lekkuma ñam bëccëg, guddi rek laay lekk, maanaam dippi ma bàyyeekoo fi ba léegi dama doon woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lu tax ngay mbugal sa bopp? Dal na ko wooral, waaye mën ngaa woor ci weer wu nekk, maanaam mën ngaa woor ay fan ci weer wu nekk. Waa ji ne ko dolli ma, mu ne ko wooral ñaari fan. Benn fan la ko njëkk a wax. Waa ji ne ko dolli ma, mu ne ko wooral ñaari fan ci weer wu nekk. Waa ji ne ko dolli ma, mu ne ko wooral ñetti fan. Waa ji ne ko dolli ma, mu ne ko dal woor ci ashhurul xurum, waaye nga ciy woor di bàyyi, maanaam mu am ay fan yoo xam ne danga koy woor, am ay fan yoo xam ne danga koy bàyyi. Xadis boobu am na ay sikk. Ibnu Xajar bi mu ko ne daf ne fa fi haatal xabar wa in kaana fi isnaadihi man laa yu'raf, nee na xabar bi donte ci isnaad bi am na ku fa nekk koo xam ne xamuñu ko, mu ne waaye am na lu ciy tegtale ne kon doon nañu woor ashhurul xurum te rajab bokk ci biir ashhurul xurum. Kon ci ñaari xadis yooyu ak asaru Ibnu Umar bi ñu nettali moo lay wax ne kon bu fekkee ne buñ ko boolee ci biir ashhurul xurum moom ak weer yam bokkal, loola mënees na cee def ay koor. Waaye nag jagleel ko ko moom kese moom, loolu mooy li nga xam ne depuis ca salaf ba léegi dañ koy bañ. Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma doon na wax ne bu leen def rajab jàppee ko comme weeru koor, bu leen ko def feet jàppee ko comme ramadan. Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu moom daraan jël sax di duur loxoy nit ñi naan leen lekk leen, ndax rajab weer la woo xam ne yéeféer yi jaahiliya dañ ko daan màggal. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li sax ci weeru rajab. Ama hadis yi nga xam ne ñooy wax ci weeru rajab di préciser di ci wax ay ngëneel, moo xam koor la moo xam julli la, amul ci benn xadis ci ñoom boo xam ne bu wér la. Rahimahullah moom daf ko ci ñaari xaaj. Nee na xadis yi wax ci weeru rajab yépp ñaari xaaj la am, mooy yenn yi daifa la, yenn yi mawdua la. Ci téereem boobu nga xam ne moom la tuddee Tabyinul Ajab fii ma warada fi shahri rajab. Bokk na ci xadis yooyu muy xadis boo xam ne dañ cay wax ne inna fil jannati nahran yuqaalu lahu rajab maa'uhu ashaddu bayaadan min al laban wa axla min al asal man saama yawman min rajabin saqaahu llahu min dhalika an nahr. Mu ne aljana am na genn dex, dex goo xam ne dañ koy tuddee rajab. Ñu ne ndoxam moo gën a weex am soow, waaye moo gën a neex lem. Ku woor benn fan ci weeru rajab, Yàlla subhanahu wa taala dina ko nandal ci dex googu. Xadis boobu Ibnu Xajar nee na ku ñu wax Abu Saïd Muhammad Ibnu Ali Ibnu Amr an-Niqaas al-Xaafis al Asbahani génnee na ko ci wala rotal na ko ci téere bi tudd Fadlu Siyaam. Xadis boobu xadis la boo xam ne xadis bu wérul la, bal xadis la boo xam ne mawdu la. Moom Ibnu Xajar mu ne xadis bi sanad bi ñii ñoo ci nekk. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci sanadu xadis boobu bokk na ci ku ñuy wax Musa Ibnu Imran, kooku ku ñu réeree la. Ibnu Xajar nee na ku ñu réeree la. Cheikh Albani ci silsilatu ahadis daifa moom itam nee na ku ñu réeree la. Naka noonu am na ku ñuy wax Mansour Ibnu Yazid, Az-Zahabi nee na xamuñu ko, kon xabar boobu baatil la, xabar boobu kon baatil la. Donte la Ibnu Xajar moom nee na mën a gudd wax ne maanaam mawdu la, waaye moom am na ay sikk yoo xam ne day wane ne xadis bi wérul, ndax am na ñu ci nekk ñoo xam ne ay majaahil lañu, nekkuñ ñoo xam ne ñu xam lañu.
Naka noonu am na ci yeneen turuq yoo xam ne xabar boobu ñëw na fi, muy inna fil jannati nahran yuqaalu lahu rajab, am na ci aljana dex gu ñuy wax rajab. Am na yeneen turux yoo xam ne ñëw na ci, waaye turux yooyu ñoo gën a doyadi. Ibn Hajar nee na boo demee ci Alkaamil ibn Adi, indi na fa jaar ci Muhammad ibnul Mughira, mu jëlee ci Ayub Ibnu Suwayd ar-Ramli, mu ne kooku kaana yasruqul xadis, daf daan sàcc ay xadis. Wa huwa indi miman yadaul xadis, moom daa bokk ci ñi nga xam ne dañ daan fent ay xadis. Am na itam yeneen turux yoo xam ne ba tey jaar na ci, ñu jëlee ko ba tey ci Anas, mu jaar ci yeneen turux yoo xam ne yépp Ibn Hajar nee na boo ci fekk rek da ngay gis ne ay baatil la, ay xadis lañ yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo doye di lool, dañoo wérul lool yépp. Mu ne am na sax benn sanad boo xam ne sanad yooyu ña fa jaar nekk nañ ñu wér, waaye ba mu des ku ñuy tuddee asaqti yi. Nee na kooka nag ab fentkatu xadis la, waaye moom ci boppam moo dal di def ak njaxas ci xadis boobu ngir bëgg koy wéral, te moom ci boppam nit la koo xam ne ab fentkatu xadis la, kenn du jël xadis bu mu nekk. Am na itam ku ñuy wax Asim Ibnu Abi Nadara, kooku itam nekk na ku ñu réeree. Kon daal ci gàttal mooy xadis boobu di inna fil jannati nahran, li ci boroom xam-xamu xadis yi wax mooy xadis la boo xam ne bu daif la, xadis la boo xam ne xadisun baatil, xadis bu neen la. Ñaareelu xadis bi mooy xadis boo xam ne Al-Bazzar génnee na ko, ñu jëlee ko ci ku ñuy wax Ziyad an-Numayri, mu jëlee ko ci Anas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax isaa daxala rajab qaala allahumma barik lana fi rajab wa sha'ban wa balighna ramadan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu rajab ñëwaan day wax ne Yàlla yal na nga ñu barkeelal suñu rajab ak sha'ban te nga fekkeeloo ñu weeru koor. Xadis boobu al-Bazzar génne na ko, at-Tabaraani itam génne na ko ci al awsat ci xadisu ku ñu wax Zaida. Moom Tabaraani mu ne net li wuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ci isnaad bi, isnaad boobu nga xam ne Zaida moom daf cee nekk. Al-Bayhaqi itam nettali na ko ci Fadailul Awqaat, jëlee ko ci ku ñuy tuddee al-Qawaariri, mu jëlee ko ci Zaida moomu. Kon xadis la boo xam ne nekkul xadis bu dëkkër. Ibnu Xajar rahimahullah mu ne Zaida Ibnu Abi Ruqaat nee na am na am mbooloo mu nettali jëlee ci moom. Abu Hatim nee na moom daf daan nettali di jëlee ci an-Numayri, muy jëlee ci Asan, afan maanaam Asan sax Anas, xadis yoo xam ne marfua la, waaye nag munkar la, xadis yoo xam ne munkara la, ñoom ñëpp xadis yu ñu sib lañu. Nee na xamuma nag ndax wala boo xamuñu ndax loolu moom moo ko nettali wala ci Ziyaad la ko jëlee. Naka noonu Buxaari nee na kooku munkarul xadis la, muy Zaida moomu, nee na xadisam xadisu munkar la. Nasaa'i nee na xamuma mooy kan gannaaw bu mu génnee ay xadisam. Waxaat na itam ne mu ngi ci du'afaaw yi, munkarul xadis la, laysa bi thiqa. Ibn Hibbaan nee na laa yuxtaju bi xabarihi, kenn du layee ab xadisam. Kon xadis boobu xadis la bu wérul. Ibn Hajar rahimahullah bi mu waxee loolu pare mu ne waaye nag am na benn sanat boo xam ne boo koy xool ci kaw da ngay yaakaar ne wér na, te fekk dañ koo tër, dañ koo fent. Mu ne booba ñu ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Abu Tahir as-Silafi, mu ne anba'ana al-Cheikh Abul Barakat as-Saqati axbarana Muhammad ibn Ali ibn al-Muhtadi anba'ana Isa ibn Ali ibn al-Jarrah anba'ana al-Baghawi anba'ana al-Qawariri an Hamad ibn Salama an Thabit an Anas. Bi mu indee sanad boobu ba pare moom Ibn Hajar mu ne qultu wa hadha min sanaati as-Saqati fihi dalilun ala jahlihi fa inna al-qawariri lam yalxaq Hamad ibn Salama wa innama rawahu an Zaida ibn Abi Ruqat kama taqaddama. Nee na sanad bii nga xam ne boo gisee ci kaw day mel ni lu wér, nee na ki nga xam ne mooy as-Saqati moom moo ko fabriqué teg. Mu ne loolu nag luy wane ak réeram la moom, ndax xawaariir yi mi mu tudd ci biir sanad bi daal di ne xawaariir yi moo ko nett li jëlee ci Hamad. Nee na xawaar yi dajeewul ak Hamad, fekkewul Hamad, waaye mu ngi ko jëlee ci Zaida moom ñu waxoon, comme ni nga xamee ne sanad bi jàll loolu moo ci nekkoon. Kon xadis boobu itam mooy ñaareelu xadis bi ñu tudd, moom itam Loolu mooy sikkam, kon du xadis bu wér. Ñetteelu xadis bi mooy xadisu Albayhaqi, ñu jëlee ko ci Abu Hurayra, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam yasum baada ramadan illa rajab wa shaaban. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul woor gannaaw weeru koor lu dul rajab ak shaaban. Xadis boobu Ibnu Xajar nee na munkar la, xadisun munkar, ndax dafa am ku nekk ci càllale gi ku ñuy wax Yusuf Ibnu Atiya, te kooku fa innahu daifun jiddan, kooku ku daif lool la. Am na beneen xadis boo xam ne moom itam xadis bu gudd la buy wax, nga xam ne day wax ne rajab weeru Yàlla la, Shaaban mooy sama weer, weeru koor mooy sama weeru xeet. Xadis bu gudd la boo xam ne bokk na ca xadis ba la ci nekk mooy inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. Mu ne limu weer yi fa Yàlla dee 12 weer la ba Yàlla bindee asamaan ak suuf, am na ci ñeenti weer yoo xam ne weer yu ñu wormaal lañ. Mu ne rajab laa yuqaarinuhu min al ashhuri ahadun, rajab benn weer tollowul ak moom. Walidhalika yuqaalu lahu shahrullahi al asam, looloo tax ñu koy tuddee weeru Yàlla wi nga xam ne mooy al asam. Mu ne wa thalathatu ashhurin mutawaliyaat, yeneen ñeenti weer yi ñoom dañoo toftaloo, yaani zul qaada wa zul xijja wal muharram, muy diggu tabaski ak tabaski ak tamxarit. Mu ne ala wa inna rajaban shahrullah, rajab mooy weeru Yàlla wi, wa shaaban shahri, shaaban mooy sama weer, wa ramadan shahru ummati, ramadan mooy sama weeru xeet. Fa man saama min rajab yawman imaan waxtisaaban istawjaba ridwanallahi al akbar. Képp koo xam ne woor na ci rajab benn bis gëm Yàlla ak wut tiyaaba tax ko koy def, kooku Yàlla dana ko warlul mu am ridwanullah bi nga xam ne mooy al akbar, comme li Yàlla ne wa ridwanun minallahi akbar. Nee na wa askanahul firdaws al a'la, Yàlla dina ko dëkkal firdaws bi nga xam ne mooy bi gën a kawe. Wa man saama min rajab yawmayni fa lahu min al ajri da'faani waznu kulli da'fin misla jibaali dunya. Mu ne ku woor ci rajab ñaari fan da nga am ñaari ful, ful bu nekk dana toll ni montagne aduna yi. Wa man saama min rajab thalathata ayaamin ja'ala allahu baynahu wa bayna naari xandaxan tuulu masirata zalika al yawmi sanna. Ku woor ci rajab ñetti fan, Yàlla dana la defal sa diggante ak safara benn ngaade, benn ak kàmbu goo xam ne soriwaayam day, maanaam bis boobu day nekk doxub at. Képp koo xam ne woor na ci rajab ñeenti fan, kooku dinañ ko jàmmal ci ab balaa, dinañ jàmmal aw yaramam ba ab balaa du ko dal. Waaye feebar yi nga xam ne mooy jusaam, muy feebaru ngaana wala feebaru junoon, ay daanu jinne ak feebaru baras, loolu yëpp du ko dal. Yàlla dana ko jàmmal ci yaramam ba loolu du ko dal. Naka noonu Yàlla dina ko musal ci masiixu dajaal, fitnay masiixu dajaal ak fitnay mbugalam bàmmeel. Mu ne ku woor ci rajab juróomi fan danañ la fegal mbugalam bàmmeel. Ku woor ci rajab juróom benni fan, kooku dafa am ak leer guy génn ci bàmmeelam goo xam ne moo gën a leer Laylatul badar, muy weer wi bu amee 15 fan ni muy leeree noonu, nee na leer googu mooy gën a leer guddi googu. Ku woor ci rajab juróom ñaari fan, nee na jahannama am na juróom ñaari bunt, waaye Yàlla daf lay tëjal bunt bu nekk ci juróom ñaari fan yooyu, fan bu nekk daf lay tëjal benn bunt. Waxaat ne ku woor ci rajab juróom-ñetti fan, aljana am na juróom-ñetti bunt, Yàlla daf koy ubbil ci bunt yooyu benn fan bu nekk mu ubbil ko benn bunt ci buntu aljana yi. Ku woor ci rajab juróom-ñeenti fan dafay génn ci ab xabruum di wax, di woote, di wax laa ilaha illallah, nga xam ne dara du ko delloo lu dul aljana, day dem ba dugg aljana. Koo xam ne woor na ci rajab 10 fan, Yàlla dana ko defal ci miil bu nekk ab lal ca kaw siraat boo xam ne dafay toog di noppalu. Képp koo xam ne woor na ci rajab 11 fan, du ñëw ëllëg yowmal xiyaam, kenn du indi lu gën lim indi, xanaa lu dul ku woor lu toll ni lam woor wala ku def lu ëpp lam def. Ku woor ci rajab 12 fan, Yàlla dana ko woddee ëllëg yowmal xiyaam ñaari complet yoo xam ne benn bu nekk moo gën àdduna ak li ci biiram. Ku woor ci rajab 13 fan, Yàlla dana ko tegal ab taabul ci keruk arash mu cay lekk, te jamono boobu nit ñi ñu ngi ci ay tartar.
Ku woor ci rajab 14 fan, Yàlla dana ko jox ci ab yool loo xam ne bët mosagut koy gis, nopp mosagut koy dégg, xol mosagut koy wala mosul toq ci xolum mbindeef. Ku woor ci rajab 15 fan, Yàlla dana ko taxawal ëllëg ca palaasu ñi nga xam ne ñoo am sécurité. Kon xadis boobu liñ ci wax rek mooy lañu wax ci xadis yu ko jiitu. Xadis la boo xam ne moom itam dafa daif, du xadis bu wér, ndax ci sanad bi am na ku ci nekk ku ñu wax an niqaash. Ibnu Xajar nee na wadaaun dajjaalun, fentekatu xadis la, ab Dajjaal la. Kon xadis boobu mawdu la ko boroom xam-xam yi àtte. Am na yeneen turux yoo xam ne jaar na ci, waaye turux yooyu ñoom ñëpp dañoo doyadi. Bayhaqi yi génne na ko ci beneen tariixa, waaye bi mu ñëwee moom Bayhaqi daf ne haada xadisun munkar, xadis boobu xadisu munkar la. Maka noonu Ibnu Xajar nee na bal huwa mawduun zahirul wadi, nee na xadis la boo xam ne bu ñu fent la, bu feeñ sax ci kaw ne lu ñu fent la. Nee na ki nga xam ne moo ko fent mooy Abu Azma, muy Nuux aljaami, nga xam ne moom la Shu'ba doon wër ci fent gum fentoon ay xadis. Kon xadis yooyu mu dañ leen a fent. Am na beneen xadis boo xam ne day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne fadlu rajab ala sa'iri shuhur ka fadlil quran ala sa'iril azkar, wa fadlu sha'ban ala sa'iri shuhur ka fadli Muhammad ala sa'iril anbiya, wa fadlu ramadan ala sa'iri shuhur ka fadlillahi ala ibadihi. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne rajab nim gënee yeneen weer yi mu ngi mel ni ne alquran gënee yeneen azkar yi, ni Sha'ban gënee yeneen weer yi des mu mel ni ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam gënee mboolem yonent yi, waaye ni weeru koor gënee weer yi mu ngi mel ni Yàlla gënee ay jaamam. Xadis boobu sanad bi ku ñuy wax as-Saqati moo ci nekk, te moom mooy gaafu xadis bi, ndax moom fentkatu xadis la woon, ku ñu xam la woon, mu daan fent ay xadis di tër ay xadis. Kon boobu itam wérul. Am na beneen xadis boo xam ne day wane ne rajab dañ koy tuddee weeru Yàlla wi, comme ñi nga xamee ne li tudd li jiitu woon sànq, ba nga xam ne ahlu jaahiliya sax bu rajab duggaan dañ daan teg seeni armo, bu ko defee nit ñi dañ daan nekk ci sécurité. Xadis bi nu ñëw mooy rajab shahrullah wa yudaa al asam, wa kaana ahlul jaahiliya Isa daxala rajab yu'attiluuna aslihatuhum wa yad'uunaha, fa kaana annaasu ya'manuuna wa ta'munu subul wala yaxaafuuna ba'duhum ba'dan hatta yanqadiya. Ñu ne rajab mooy weeru Yàlla wi, moom lañu wooye al asum. Ahlul jaahiliya bu rajab duggaan dañ daan teg seeni ngàndaay, nit ñi dañ daan am sécurité, yoon yi dañ daan am sécurité, dañ daan am kóolute, kenn du ragal kenn ba baa weer way jeex. Xadis boobu Ibnu Hajar bi mu ko def ne su fekkee ne maanaa mi wér na itam de, mooy ne jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bu fekkee ne ahlul jaahiliya daan nañu toog bañ a xeex ci weeru rajab, loolu moom daan na am, waaye nag wax ji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, ndax ku ñuy wax Abaan Ibnu Sufyaan moo ci nekk ak Xaalib Ibnu Ubaydullah, ñoom ñëpp dañ leen a xamee ci fent ay xadis. Kon xadis boobu itam wérul. Bokk na ci xadis yooyu muy xadisu ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne man saama thalathata ayaamin min rajab kataba allahu lahu siyaama shahrin, wa man saama sab'ata ayaamin ughliqa anhu sab'atu abwaabin naar, wa man saama samaniyata ayaamin fataha allahu lahu thamaniyata abwaabil janna, wa man saama nisfa rajabin kataba allahu lahu ridwanahu, wa man kataba allahu lahu ridwanahu lam yu'adhibhu, wa man saama rajaban kullahu xaasabahu llahu xisaaban yasira. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne ku woor 3 fan ci weeru rajab mel na ni woor na weer wi yëpp, Yàlla da koy bindal tiyaabay ko woor weer wi yëpp. Ku woor 7 fan nag dañ koy tëjal bunti safara, ku woor 8 fan ñu ubbil ko bunti aljana, ku woor genn wàllu rajab Yàlla subhanahu wa taala da koy gërëm, te ku Yàlla bindal ngërmandeem dootu la mbugal. Ku woor rajab yëpp Yàlla dana ko xisaab xisaab bu yomb. Xadis boobu moom itam xadis la boo xam ne xadis bu faible la, bu lottu la, ndax sanad bi dafa am ku ci nekk ku ñuy wax Amru ibnul Azhari. Yaxya Ibnu Ma'in nee na waxkatu lu dul dëgg la woon, maanaam fenkatu lu dul dëgg, fenkat la woon boobu.
Naka noonu itam am na ku ci nekk ñu wax Abbaan, waxoon nañ sànq ne bokk na ci liñ ko xamal mooy daf daan fent ay xadis. Ba tey am na beneen xadis boo xam ne ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man faraja an muminin kurbatan fi rajabin aataahu llahu taala al firdawsa qasran madda basarihi. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne képp koo xam ne wuññil na ab jullit ab njaaxare ci weeru rajab, Yàlla dana ko jox firdawsi, tabaxal ko fa pale boo xam ne fa ay bëtam yem lay toll, maanaam day xool ba fa ay bëtam yem. Waxaat ne képp koo xam ne teral na rajab, Yàlla dana ko teral ci junney karaama. Kon loolu itam xadis la boo xam ne Ibn Hajar nee na laa asla lahu, amul sax cosaan, dañ koo fent ndax Abul Barakaat di as-Soqoti mooy ki nga xam ne moom moo fent xadis yooyu. Ba tey bokk na ci xadis yi mooy xadis bi wax ne rajab min ashhuril xurum wa ayaamuhu maktubatun ala abwaabi samaa'i sadisa fa Isa saama rajulu minhu yawman wa jawada sawmahu bi taqwallah nataqal baabu wa nataqal yawma fa qaala ya rabbi xfir lahu wa ida lam yatim sawmahu bi taqwallahi lam yastaxfir lahu. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne rajab mu ngi bokk ci ashhurul xurum, ay fanam itam dañ leen a bind ci bunti asamaani juróom benneel. Su fekkee nit ki woor na benn fan ci rajab wa jawada sawmahu, mu baaxal kooram googu ci ragal Yàlla, nee na ñu bunti asamaan yooyu dañuy tudd ak bis bu ñoom ci seen bopp ñooy wax, dal dina yow suñu borom jéggal ko. Su fekkee ne nag koor ga àndut ak ragal Yàlla, boobaa Yàlla du ko jéggal. Asar boobu Abu Saïd Muhammad Ibnu Ali al Asbahani rotal na ko ci téereem bi tudd Fadlu Siyaam, waaye isnaad bi dafa kam ku ci nekk ku ñuy wax Ismail Ibnu Yahya at-Taymi, kooku ba tey ne nañu waxkatu lu dul dëgg la. Bokk na ci xadis yooyu xadisu bi wax ne man saama yawman min rajabin kaana ka siyaami sana wa man saama sab'ata ayaamin xulliqat anhu abwaabul jahannam wa man saama samaniyata ayaamin futixat lahu thamaniyatu abwaabil janna wa man saama ashrata ayaamin lam yas'alillaha shay'an illa a'taahu wa man saama 15 yawman naada munaadin fi samaa xad xufira laka ma salaf fasta'nafa al amal wa man zaadahu zaadahu llah wa fi shahri rajab xamala nuh as-safina fa saama wa amara man maahu an yasuumu. Ñu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ku woor benn fan ci weeru rajab mel na ni woor na at mi, ku woor juróom-ñaari fan ñu tëjal ko bunti safara, bunti jahannama, ku woor juróom-ñetti fan ñu ubbil ko bunti aljana, ku woor 10 fan du ñaan Yàlla dara lu dul ne Yàlla dana ko ko jox, ku woor 15 fan am na kuy woote ca asamaan di wax ne jéggal nañ la say bàkkaar yi jiitu yépp, mën ngay commencé at ay jëf yu bees, ku yokk ca loola nag Yàlla dolli la. Ñu ne weeru rajab mooy weer wi yonent Yàlla Noox départoon ak gaalam ga, dal di koy woor, digle ñu àndoon ak ñoom ñu woor ko. Xadis boobu al-Bayhaqi yi génnee na ko ci al awqaat. Fadailu rajab itam Abdul Aziz al-Kataani génne na ko ci fadailu rajab, Abu Qasim at-Taymi génne na ko ci at-Targhib wa Tarhib, ñu jëlee ko ci tarixa bu nekk ci ku ñuy wax Usmaan Ibnu Matar, mu jëlee ci Abdul Ghafuur, mu jëlee ci Abdul Aziz Ibnu Zaid, mu jëlee ci baayam, mu ne mu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Usmaan Ibnu Matar moom Ibnu Hibbaan nee na waxkatu lu dul dëgg la, bar borom xam-xamu xadis yëpp dëppoo nañ ci moom ne ku daif la, koo xam ne duñu jël ab xadisam. Naka noonu am na yeneen turux yoo xam ne itam xadis boobu ñëw na ci. Am na beneen bu ñëw di wax ne rajab weer la wu màgg woo xam ne tiyaaba ya dañ cay fulu, xasanaat yi dañ cay fulu, dañ cay gën a bëri, dañ cay multiplier wu. Ku woor benn fan ci rajab mel na ni woor nga at mi, ku ci woor juróom-ñaari fan ñu tëjal la bunti safara, bunti jahannama, ku woor juróom-ñetti fan ñu ubbil la bunti aljana, ku ci woor juróom wala 10 fan du ñaan Yàlla lu dul ne Yàlla dina ko ko jox, ku woor 15 fan am ku woote ci asamaan ne ko jéggal nañ la say bàkkaar yi jiitu, sosaatal sa comme mën nga commencé waat ay jëf. Ku woor wala boog ñu ne ci la yonentu Yàlla Noox dal di sëfaloon gaalam ga, ci la ko yebaloon, ci la départoon, dal di koy woor, digal ña nga xam ne ñoo àndoon ak moom ñu woor ko, mu dal di teer ca bésub Ashura. Ñu ne itam mooy weeru rajab, mooy weer wi nga xam ne ci la Yàlla nanguloon yonentu Yàlla Aadama alayhi salaam tuubam ga, Waaye ca la nanguloon waa dëkkub Yunus ña nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na fa lawlaa kaana qaryatun amanat fa nafaaha imaanuha illa qawma Yunus lama amanu kashafna anhum azabal xisi. Ba ñu gëmee Yàlla, mbugal ma nga xam ne moom lañ leen bëggoon a def dal dinañ leen koy wuññil. Ñu ne tuub googu Yàlla nangu leen loon mu ngi amoon ci weeru rajab. Ñu ne itam géeju yonent Yàlla Muusaa ga ci weeru rajab la ko Yàlla xaraloon, ak yeneen yu bari. Waaye moom itam lañ wax ci bële moo ci nekk, mooy Usmaan Ibnu Matar moom moo ci nekk. Te itam dafa nekk koo xam ne boroom xam-xam yi nee nañu du wax dëgg. Bokk na ci xadis yooyu ba tey ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne man salla al maghriba fi awwali laylatin min rajabin suma salla ba'daha 20 rakaa yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihatil kitab wa qul huwa allahu ahad marra wa yusallimu fihinna 10 taslimat atadruuna ma thawaabuhu fa inna ruuxal amin Jibril allamani dhalika qultu allahu wa rasuluhu a'lam qaala xafidahu llahu fi nafsihi wa ahlihi wa maalihi wa waladihi wa ujira min azaabi alqabri wa jaasa ala siraati kalbarq bi gayri xisaabin wala azab. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ku julli timis ci première guddi ci guddik rajab, ci weeru rajab, gannaaw bu mu julli timis mu julli 20 rakaa, rakaa bu nekk mu jàng ca fatiha ak qul huwallahu ahad, 20 rakaa yi am 10 sëlmal, ndax xam ngeen kooko lan mooy dool ab yoolam? Dal di ne Jibril de moo ñëw xamal ma loolu. Ñu ne ko ah, loolu de Yàllaa ko yonentum ñoo xam ab yoolam. Mu ne kooku Yàlla daf koy wottu moom ci boppam ak njabootam ak alalam ak ay doomam, te danañu ko làq ci mbugalum bàmmeel, danañu ko aar ci mbugalum bàmmeel, waaye ëllëg buy jéggi siraat day mel ni melax, kenn du ko xisaab, kenn du ko mbugal. Xadis boobu Ibnul Jawzi rotal na ko ci almawduaat, bam pare daf caa teg mu ne haada mawduun wa aktharu rijaalihi majahil. Nee na xadis bi mawduu la, ñi gën a bari ñi nekk ci ay gaayam ñoo xam ne ñu ñu réeree lañu, nekku ñu ñu xam. Bokk na ci xadis yooyu ba tey yi nga xam ne dafay ñëw di wax ci ngëneelu rajab wala ngëneelu julli ca. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxaat ne man saama yawman min rajabin wa salla fihi arbaa rakaatin yaqra'u fi awali rakaatin mi'ata marra ayatul kursi wa fi rakaati thaniya qul huwallahu ahad mi'ata marra lam yamut hatta yara maqaadahu min al jannati aw yura la. Ñu ne yonent bi alayhi salaam moo ne ku woor benn bis ci rajab julli ca ñeenti rakaa yoo xam ne rakaa bu nekk da cay jàng 100 ayatul kursi yu, raka bu njëkk ba, raka ñaareel ba mu jàng ci 100 qul huwallahu ahad, ñu ne du faatu ludul dana gis palaasam ci aljana wala ñu gisal ko ko. Loolu itam Ibnul Jawzi bi mu ko indee mu ne haada xadisun mawduun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lii xadis la boo xam ne dañ koo fental yonent bi alayhi salatu wasalaam, wa aktharu ruwaatihi majahil, li gën a bëri ci ay ruwaatam dañ leen a réeree. Mu ne Usmaan matrukun indal muhaddisin, Usmaan mi ci nekk dañ koo bàyyi ay xadisam, boroom xam-xamu xadis yi duñ ko jël. Bokk na ci xadis yooyu xadis boo xam ne dañ koy askanale Abdullah Ibnu Abbas, ñu ne moo wax ne man salla laylata 27 min rajab 12 rakaa yaqra'u fi kulli rakaatin minha bi fatihati alkitaabi wa suura fa Isa faraga min salaatihi qara'a fatihata alkitaab sab'a marrat wa huwa jalisun summa qaala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim arbaa marrat summa asbaha saiman hatta allahu anhu dunubahu 60 sana wa hiya al-layla allati bu'isa fiha Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma moo wax ne ku julli guddig 27 ci weeru rajab mu julli ci 10 rakaa ak ñaar, rakaa bu nekk mu jàng ci fatiha ak aw saar, su noppee ci jullim bu jullee ba pare mu dal di toog jàng 7 fatiha fi mu toog, su pare mu wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim, mu wax ko ñeenti yoon. Su xëyee dal di woor, ñu ne Yàlla dana ko sippil bàkkaaru 60 at, ndax guddi googu mooy guddi gi ñu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xadis boobu borom tansihu sharia nee na xadis boobu xadis la boo xam ne mawduaat la. Ibnul Jawzi tudd na ko ci al mawduaat. Naka noonu as-Suyuti moom itam tudd na ko ci ne xadis boobu ci mawduaat yi la bokk. Daanaka boroom xam-xamu xadis yi Izz ibn Abdisalaam ak ñeneen ñëpp, ndax boo seetloo am na lu ñuy tuddee salaatu raxaib, donte la mooy ñëw ci kanam, moom itam ci wax yu mel nii ci lañ ko tabax. Kon yooyu yëpp ci xadis yi nga xam ne benn wéru ci. Salaatu raxaib moom itam am na xadis buñ koy jagleel carrément. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne rajab shahrullah wa sha'ban shahri wa ramadan shahru ummati. Qiila ya rasulallah ma maana qawluka rajab shahrullah? Qaala li annahu maxsuusun bil maghfira wa fihi tuxqanu dima. Ñu ne Yonent bi alayhi salaam moo wax ne rajab mooy weeru Yàlla wi, sha'ban mooy sama weer, weeru koor mooy sama weeru xeet. Ñu ne ko yow Yonent bi alayhi salaatu salaam, lan nga jublu ci wax gi nga wax ne rajab mooy weeru Yàlla wi? Mu ne mooy weer wi nga xam ne dafa jagoo ay njéggal, te itam mooy weer wi ñu ñoŋal deret yi. Xadis bu gudd la, teg na ci ne weer woowu mooy weer wi nga xam ne ci la Yàlla nangu tuub ci yonent yi, mooy weer wi Yàlla xeetli ay awliyaawum ci ay balaa ak ay mbugal, mooy weer woo xam ne ku ko woor Yàlla dana la warlu ñetti mbir, mooy dana la jéggal mbooleem sa bàkkaar yi jiitu, dana la musal li des ci sa dund ba dootoo tàbbi ci bàkkaar, dana la jox kóolute ëllëg ba yawmal xiyaam, yawmal ardil akbar, doo mar. Nee na bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu, jenn waaye ju màggat, benn mag mu màggat dal di jóg ne ko yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man de amuma kàttan ci mën a woor weer wi yépp. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko wooral première bis ba, ndax boo defee benn bu baax danañ la ko bindal fukk, nga woor première ba ak fan ba ca digg ba ak fan ba ca mujj, su ko defee danañ la jox yoolu ko woor weer wi yépp. Daldi ne nag waaye nag bu leen sàgganee njël benn guddik àjjuma ci weeru rajab. Am na guddi goo xam ne moom la malaaka yi di tuddee guddik salaat, guddik raxaib, maanaam guddik première guddik àjjuma ci weeru rajab, ñu ne moom la malaaka yi tuddee ar raxaib. Ñu ne guddi googu bu fekkee ne sulusu layli bi dem na ba paase, su ko defee du am menn malaak mu des ci asamaan, lu dul ñoom ñëpp dañuy ñëw ci suuf daldi dajee wër kaaba ga. Yàlla subhanahu wa taala daldi leen xool, daldi wax ne sama malaaka yi laaj leen ma lu leen neex. Nee na ñu ne ko yow suñu boroom, suñu aajo daal mooy nga jéggal ñi nga xam ne dañuy woor weeru rajab. Nee na Yàlla subhanahu wa taala ne leen def naa loolu. Ñu ne Yonent bi alayhi salaam teg ci ne amul kenn koo xam ne dana woor bésub alxames bi njëkk ci weeru rajab, mu dal di julli ca guddi ga la dox ca diggante gee ca guddi googu, maanaam guddi ajuma gi, mu julli ci 12 rakka, rakka bu nekk mu jàng ci fatihatul kitab ak inna anzalnaahu fi laylatul qadr ñetti yoon, qul walaahu ahad 12 yoon. Ñu ne rakk bu nekk itam mu sëlmal ci, maanaam ñaari rakk yu nekk, ñaari rakk yu mu def mu sëlmal. Ñu ne su noppee ci julli googu dafay julli 70 yoon wax allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi. Nee na loolu lay wax 70 yoon. Su paree su ma yasjudu mu sujjóot, ci biir sujjóot tamit mu wax ci subuhun quddusun rabbil malaikati wa ruux 70 yoon, dal di yëkkati boppam, dal di wax ixfir warham wa tajaawaz amma taalam innaka antal azizul azam, mu wax ko 70 yoon, sujjóotaat sujjóotu ñaareel, waxaat lu mel ni la mu waxoon ci sujjóot bu njëkk ba. Su paree nag mu dal di ñaan Yàlla aajoom. Foofu lay jeexee. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom, ku julli julli gii Yàlla dina ko jéggal mbooleemi bàkkaaram, donte la bàkkaar yi dafa tolloon ni sax montagne Uhud, wala dafa tolloon ni ay duusi géej, donte la bàkkaar yi dafa tolloon ni xobi garab yi, te ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dina ko ràmmuloo 700 ci waa këram, 700 ci waa këram. Ba tey xadis bi dafa continuer, xadis bu gudd la. Mu ne su fekkee ne nag première guddi gi nga xam ne dafay nekk ci bàmmeelam moom waa jooju defoon loolu, ab yoolu julli gi mu defoon dafay ñëw, bu ñëwee dal di koy feeñu ci xarkanam boo xam ne xarkanam bu leer la, ak làmmiñ woo xam ne làmmiñ wu neex la, dal dina ko yow sama sopp bi bégal, tey de da nga mucc ci bépp njàqare. Mu ne ko yow yaay kan? Man de mosumaa gis xarkanam bu la gën a rafet, mosumaa dégg wax ju gën a neex ji ngay wax, mosumaa xeeñtu xet gu gën a teey sa xet gi. Mu ne ko yow sama sopp bi, man maay sa yoolu julli ka nga xam ne moom nga julli woon ca guddik sàngam ak guddik sàngam, tey dama ñëw ngir fay la sa àq, dama ñëw ngir wétli la ci sa wéetaay, dama ñëw ngir jàppale la, yëgatil la ak njàqare gi nga xam ne yaa ngi koy dund.
Nee na ëllëg bu ñu walee buftu ba, moom mooy ñëw encore di ko kelalaat, di ko kelalaat ne ko yow doo réccu ba faw. Kon loolu moom itam ci xadis yi ñu teg la, mooy xadis boo xam ne xadisu mawdu la, dañ koo sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci kiñ tuumaal ne bokk na ci ñi ko doon sos mooy ku ñu tuddee Ibnu Jahdam, nga xam ne dañ ne moom waxkatu lu dul dëgg la, waxkatu lu dul dëgg la. Beneen bi mooy ay rijaal yi nekk ci xadis bi ñoom itam nekkuñu nu ñu xam. Boo demee ci Muhammad Ali as-Shawkaani ci alfawaidul majmua fi ahadis mawdua indi na ko fa, nee na xadis boobu mawdua la, mawdua la. Bokk na ci ba tey xadis yooyu ñu ne yonent bi alayhi salaam moo wax ne ku julli guddig rajab 14 raka yoo xam ne raka bu nekk dana ci jàng alhamdu benn yoon, jàng ci qul walaahu ahad. Bokk na ci xadis yooyu ba tey ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp koo xam ne julli na ci guddig xaaj, guddi gi nga xam ne moo xaajale rajab, muy guddig fukkeelu fan ak juróom, nee na ku ci julli 14 raka, raka bu nekk mu jàng ci fatiha ak 10 qul walaahu ahad ak benn, ak qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbin naas ñetti yoon. Su paree ci julli mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 yoon, dal di sàbbalal Yàlla subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah 30 yoon. Yàlla dafay yebal junney malaaka yoo xam ne dañ koy bindal ay xasanaat, ay tiyaaba, waaye di ko jëmbatal ay garab ci aljanay firdawsi, di ko essentiel, di ko faral ay bàkkaar yoo xam ne amoon na ko, te itam duñu ko bindal benn bàkkaar. Ñu ne itam Yàlla subhanahu wa taala daf koy bindal bépp xaraf boo xam ne jàng na ko ci guddi googu, xaraf bu nekk dañ ko cay bindal 700 tiyaaba, dal di ko cay tabaxal bépp rukon boo xam ne rukon na ko ak sujjóot boo xam ne sujjóot na ko, ñu tabaxal ko ci 10 ay pale ca aljana yoo xam ne ñu ngi koy tabaxee zabarjad yoo xam ne yu wert la, waaye bépp rakka dañ ko cay jox 10 ay dëkk ci biir aljana, dëkk bu nekk ñu ngi ko tabaxee yàqootatu boo xam ne alxamra lay doon. Su ko defee malaaka mi dafay teg ay loxoom ci ay diggante ñaari baggam, dal dina ko commencé waatal jëf, waaye tey moom mbooleem jëf joo jiital ci jëf ju bon, Yàlla subhanahu wa taala jéggal na la ko. Xadis boobu itam xadisu mawduu la, ay ruwaatam majhul lañu. Ibnul Jawzi nee na xadis boobu xadis bu ñu fent la, nee nañu ki ko fent mooy ku ñuy wax Xuseyn Ibnu Ibrahim. Bokk na ci xadis yooyu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bu'istu nabiyan fi saabi wa ishrina min rajab fa man saama dhalika al yawma kaana kafaara 60 shahra. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne dañ maa yónni ci 27 fan ci weeru rajab, képp koo xam ne woor na bis boobu danañ ko kafaaraal bàkkaaru 60 weer. Loolu xadis la boo xam ne moom itam mawdu la, nekkul xadis bu wér. Xadis yi nga xam ne fent nañ ko ci bis boobu di 27 ci weeru rajab, moom itam ay xadis la yu bari yoo xam ne amul benn ci ñoom bu ci wér. Bokk na la ñuy wax itam ci weer woowu, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu ci la rañaani, muy 27 ci weeru rajab, te loola itam nekkul lu wér, nekkul lu wér. Borom xam-xam yi nga xam ne ñooy taxqiq sax, donte la Cheikh Islam Ibnu Taymiya nee na amuñu benn xadis bu wér buy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dat sàngam ci la rañaani, waaye yenn borom xam-xam yi sax ci weeru rabiul awwal la ñuy wax. Kon xadis buy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci 27 ci la rañaani woon ci weeru rajab, loola nekkul lu wér. Waaw, alhamdulilah. Waaw, Cheikh Ousmane, bu ñu waxee ahadis al mawdua, maanaam xadisu mawdu buñ ko waxee mooy xadis boo xam ne dañ koo fent, dañ koo tër, dañ koo créer. Mbir la moo xam ne rek jenn waay moo ñëw créer ko rek, wutal ko ab sanatam, dal di koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñëw créer jenn waxam, dal di koy wutal nag ab seenam, dal di créer ab seenam bu mu créer teg, bi mu paree nag askane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xadisu mawdu. Buñ ne majhul mooy xadis boo xam ne ñañ tudd ci sanad bi nekkul ñoo xam ne ñu ñu xam la. Te xam nga xadis pour ñu wéral ko, boroom xam-xam yi comme niñ koy waxee, mooy xadis bu wér day nekk maa rawaahu adlun taamu dobti muttasilu sanad xayru muallilin wala shadh. Xadis bu wér day nekk loo xam ne ñi ko soloo dañuy nekk ñu màndu, Dañu nekk ñu màndu, waaye càllale gi itam ak jokkaloo daf ciy am. Dañuy nekk ñoo xam ne ak jokkaloo day am ci seen diggante. Dañu nekk ñoo xam ne itam ñu mën a mokkal lañ, waaye itam xadis bi day nekk loo xam ne du am benn feebar wala ab sikk boo xam ne dafay yàq xadis bi. Waaye itam bu mu nekk saaz, bu mu nekk loo xam ne ki ko nettali dafa wuutee ak mbooloo moo xam ne tolloo nañ ak moom degré te moom kenn la, wala sax moom kenn la waaye am na keneen ku ko gën a wóor koo xam ne wuutee na ak moom. Kon loolu mooy xadis bu wér. Kon bu fekkee ne ña nekk ci xadis ba nekkuñu ñu xam, kon ñooñu mënuñ cee sukkandiku ci seeni wax ba xam ndax lu wér la wala wérul, ndax ñooñu xamuñ leen. Kon bépp xadis boo xam ne ña ci nekk majhul lañ, xamuñu leen, xadis boobu day nekk xadis bu daif, bal mun na nekk sax mawdu, ndax benn waay bi nga xam ne dafay ñëw di teg ab seenam, moom dafay teg rek, mun na xalaat sax ay tur yoo xam ne amuñu mu teg leen. Wallahu taala a'lam. Alhamdulillah. Kon xam naa incha allahu taala ñu jéem a taxawandi foofu, di wax ne xadis yi nga xam ne fent nañ ko ci ngëneelu weer wi di rajab, xadis yu baree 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 bari la. Waaye comme ni ko borom xam-xam yi waxee, amul benn xadis boo xam ne jagleel nañ ko rajab ci ay ngëneel, wala ñu jagleel ko ak julli ci guddig rajab wala ci guddig benn fan ci guddi rajab yi, mu nekk xadis bu wér. Kon xadis yi ñëw yëpp ahadis lañ yoo xam ne comme ni ko Ibn Hajar séddalee ci ñaari xaaj, yenn yi daif lañ, yu faible lañ, yeneen yi moom far dañ leen a fent. Ku dem ci téeréeb Ibn Hajar bi tudd Tabyinul Ajab mimma warada fi shahri rajab wala fi fadli rajab, téere la boo xam ne dajale na ci ay xadis, donte la dajale wu fa xadis yi ca ñëw ci rajab yëpp, ndax xadis yi dañoo bari. Naka noonu ku dem ci téeréeb Ash-Shawkaani bi tudd al fawaidul majmua fi ahadithil mawdua, moom itam indi na ci ay xadis. Naka noonu ku dem ci Ibnul Jawzi al mawduaat, moom itam indi na ay xadis ci weeru rajab. Al silsilatu ahadis ad-daifa bu Cheikh Albani, moom itam di nga ca fekk ay xadis yoo xam ne yu ci bëri ci weeru rajab dañ koo tër te fekk nekkul lu wér. Comme niñ ko xamee nag, jullit bi moom dafa war a góorgóorlu ba suy nettali xadis mu góorgóorlu ba fexe tànn ya nga xam ne ñoo wér mu koy nettali, ndax sosal yonent bi alayhi salaatu salaam ni doowul ak sosal keneen ku mën a doon. Te li ñu ubbee woon la ñuy tëjee rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doy na ci nit ki mu nekk ab fenkat, lépp lum dégg rek nettali ko. Te indi ay xadis yoo xam ne wéruñu dafa am ay danger yu bari yoo xam ne da koy def ci ab société. Mooy day tax société bi dañuy commencé di wuutee ak njàngalinum lislaam, ndax saa yu xadis yu wérul ñëwee rek ñu créé ci ay jaamu Yàlla rek, loolu dana tax ñu indi leneen loo xam ne wuutee naag li lislaam jàngale woon. Su ko defee day commencé séparer jullit ña, ñay def loolu danañ wuutee ak jullit ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci la Alxuraan ak sunna jàngale. Beneen bi mooy bu fekkee ne nit ki dafa sukkandiku ci ay xadis yu wérul tabax ci ay jaamu yàllaam, léeg-léeg xadis yu wérul yooyee dañ cey tabax ay mbir, ku def nangam am nangam, ku def nangam am nangam. Yenn ya àllaaxira lañ ko wax, yenn ya fii ci àdduna. Su fekkee nit ki mu ngi def loola te loolu yonent bi alayhi salaatu salaam waxu ko, gisul ci résultat bi, loola mën na koo jural yaqin gi mu waroon a am ci diinaam, yaqin gi mu waroon a am ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mën na koo jural mu commencé faible. Ak itam yeneen lor yu baree bari yoo xam ne mu ngi ci di jëfandikoo ay xadis yoo xam ne xadis yu wérul la. Moo tax jullit bi na góorgóorlu bu baax te moytu ko bu baax a baax a baax di jëfandikoo ay xadis yu wérul. Kon incha allah loolu la ñuy yemadi. Lépp loo xam ne jub na ci wax ji, ci Yàlla subhanahu wa taala la bàyyeekoo, ñu ngi koy ñaan mu def ko mu sell te mu nangul ñu ko. Lépp loo xam ne nag dëng na ci, ñu xam ne ab ndongo la rek bu doon jéem a góorgóorlu ak a jéemantu. Xam naa ne Cheikh Ousmane dina wax li Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu daan wax: allahuma laa tuaxirni bima yaquluun waghfir li ma la ya'lamuun waj'alni xayran mimma yadunnuun. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Alhamdulillah, macha allah, ñoo ngi sant bu baax cheikh bi, di ko gërëm. Xam naa moo ngi doon wax ci waxam ne moom tuwaylibul ilm la, doon nañu jaaxal, waaye alhamdulillah, ndax baat bu mel noonu ku mel ni Cheikh Nasiruddin Albani dégg nañ mu wax ko ci benn waxtaanam ne moom tuwaylibul ilm la, te mooy sàkkatu xam-xam bu ndaw la, maanaam li ñuy wax naan as ndongo daara xanaa. Waaye alhamdulillah, gannaaw déglu nañ ko ci ku mel ne Cheikh Nasiruddin Albani, nga xam ne li mu liggéeyal xeet wi tey ci xam-xam, yaakaar naa ñi ko réere bariwuñ, rawat nañ ñi yëngu ci géewu xam-xam tey ci wàllu lislaam. Ku ko xamul it moom, wax dëgg Yàlla subhaanahu wa taala mën naa dogal nga dégg aw turam ndem yaa ngi yëngu ci lenn ci wàllu xam-xam ci diini ji. Waaye lenn ci waa groupe bi ñoom mën nañ maa seede ne cheikh bi ci suñuy borom xam-xam la bokk. Loolu moom ñi ci daara mbokk Italie ak yeneen groupe yi ci WhatsApp yëpp, fa tabarakallahu, mat nañ ci seede. Kon man jàpp naa ne man li ma wax moom lu dëgër la, donte moom saa su nekk day wàccee boppam. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yéegalal la sa daraja, waaye yokk xam-xam bi lool te barkeel ko, defal ko mboolem borom xam-xam yi, waaye ak mboolem ñiy sàkku xam-xam it. Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu ak dégg ci diine, saxal ñu ci jàng ak jëfee alquran ak sunna, ya rabbal alamin. Ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu tegloo ñu suñu tànk fa ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegoon ak ay sahabaam, di ko ñaan bu yowmal xiyaamee, doonte fekk ñu yonent alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf muy dund, doonte fekk ñu fi saxaaba yi ak ña topp ci ñoom. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu ak ñoom dëkkuwaay. Ñoo ngi sant bu baax seex bi, di gërëm, di ñaan Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi. Wax dëgg daal, naroon nañ sax ne 30 minutes dong lañ naroon def ak yow, waaye alhamdulilah, donte doyut nag, ndax hadis yi ñëw ci rajab moom daa bëri ba xam ne yegg na ci gaañi, daanaka jox nañ ko ngëneel yoo xam ne man gisuma ko ci weeru koor. Wax dëgg Yàlla, bëri na ngëneel yuñ ci tudd yoo xam ne gisuma yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal ko fenn ci weeru koor. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala rek mu saxal ñu ci jàng alquran ak jëfe ko, waaye jàng sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ràññee ci li ci wér jógee ci moom alayhi salaatu wasalaam, jëfe ko ak rafetal ko. Walhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin.